Saxawtu xeew naa anil xiidi walis jong may alxisaani ye daway rafet. Mu ne man de xeri naa ci mbëggeeli jong ma yi, waaye wala asxu du ma xeewu mukk anil Mustafa walis Mustafa buñ koy tànn al Muxtaar ki rek buñ tànn ba tey. Man ka nga xam ne anxu dana ma jublu naxwahu wàllam. Mu ne bu fekkee bëggoon naa keneen ku ma yonent, xeri naa ci mandik bëggeeli ku ma yonent, waaye de mandik mbëggeeli yonent bi sallallahu alayhi wasallam duma ci xeri. Waaye bëggutoon leneen ku may yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye istimraariyatu adami xubbihinna moom lay def muy saxwu. Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam inna fataxnaa laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu, ngir Yàlla baal la te amul bàkkaat buñ koy baal. Kon dafa mel ni istimraariyatu adamu wujudi zambin mooy gufraanuhu, itam istimraariyatu adami taalluqi bihinna huwa saxwuhu. Xeew naa ci mbëggeeli jong may, waaye du ma xeew mukk ci mbëggeeli yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci loolu laa màndi. Ndax waxoon na ne mu wax wala Ummu Kalsum walaw kaana wallahi ma fi lqalbi xazun li gayri. Ku gëñ ne maa ngi gëñ ci Yàlla ne suma xol bi cër nekku fi ñeexal keneen, fa gayru rasulillahi laysa li taalama, ku dul yonent bi xeeyowut sax nga xam ko. Moom ku dul yonent bi àggut ci moom pour mu xam ko, kuñ dut xam nag duñ ko bëgg. Kon bu waxee ne xeri naa ci mbëggeel ñeneen, dafay wax wane rek, wane continuer ñàkka xaju ci ñoom lay tuddee xeri. Maxaa faas na an fuaadi wilis xol sama kulla xayrin, bépp leneen luy leneen, lépp leneen lu dul yonent bi. Mu ne mbëggeel yonent bi faas na ko ci sama xol. Ataani hawaahu qabla an aarifa alhawa sulitu bi niiraan ishtiyaaqi ahmada. Waajee waxoon ne ataani hawaahu qabla an aarifa alhawa fa saadafa qalban xaaliyan fa tamakkana. Mbëggeelam daf maa ñëwoon njëkk may xam leneen lu may moom. Moo tax mbëggeel googu ba mu ñëwee dafa sax ci xol bi, ma bàyyiwul place ngir leneen. Abu Tamaam dafa wax ne naqil fuaadaka xaytu chita min alhawa mal xubbu illa lil xabibi al awali. Toxalal sa xol fu la neex, waaye ki nga njëkk a bëgg kooku mooy ki, kooku mooy moom mbëggeel gi. Bàyyi nag yonent bi la njëkk a bëgg, moo tax keneen amul place ci xolam bi, keneen amul place ci xolam bi. Laqad dara al Mustafa ma rumtu min sigari wal yawma qad shaaba fawdi sayyid al Arabi. Wa qad dara al Mustafa ma rumtu min sigari wal yawma xatta mashibi baada adaa'i. Yonent de xam na li ma bëggoon ba ma nekkee xale ba léegi, ba mu nekkee xale ba léegi lu mu bëgg rek mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent maa ngi dem nii nag ba maay ki nekkoon xale aju ci yow bëgg la ak yi ma bëggoon ci mbëggeel gi ma la bëgg. Tey jii ma dem ba màggat, yaa ngi gis suma joogere gaa ngi nii, suma gannaaw gaa ngi nii, ba jaaw baa ngi nii ci sama kaw, te li ma bëggoon ba léegi moom laa bëgg. Kon nag xam nga li ma bëgg. Xam nga soppe nag du waxtaan ak soppeem di ko leeralal ba ñëpp di ko gis. Moo tax léeg-léeg bàyyi waxtaan ak yonent bi rek boroxal benn affaire boo xam ne mooy li olof yi wax ne ñaar xam nañ waaye ñett xamuñ. Maxaa an fuaadi kulla xayrin, faas na lépp leneen, ñàkk ak am ak leneen gi la tuddee faas. Wa innahu naka moom wala naka li mbit tey mbit yu sëbbitu dafay saxal fii ci moom xol boobu alxaqa dëgg, te wal xaqu dëgg laa yamxuuhu, moom yonent bi du faas dëgg. Bu taxutoon ak bayti bi laa yamxuuhu lay wax, waaye wal xaqa laa yamxuu, mu ne yonent moo saxal dëgg ci sama xol, te moom yonent du faas dëgg. Bu muy faas moom yamxul kufra wa dalaala, moo tax mu tudd maaxi. Kufra wa dalaal lay faas, waaye du faas, kenn du dégg ne yonent bi dafay faas dëgg. Fa in kaasara, ndem bëri lante ne nit ñi ku nekk di tiitaru di wax ne man am naa nangami oto, Kii di tiitaru nangami kër, kii di tiitaru am naa nangami doom, kii di tiitaru man am naa nangami million ci banque bi, am naa nangami taalibe, am na sax ñu koy tiitaroo. Waaw, am na de, taalif naa nangami téere. Waaw, loolu yëpp boo ko defee di ko tiitaroo dootu dara, ndax lu ñeel lu dul Yàlla dootu dara. Bàyyi nag mu ne bu nit ñi tiitaru di wax ne man lii laa am, ku nekk maa la gën a bëri nangam, maa la gën a bëri kër, maa la gën a bëri xaalis, mu ne man uksiruhum bihi, danaa bëri lanteeg ñoom te maa leen di not. Maanaam kaasartuhum wa uksiruhum. Bu fekkee dañuy bëri lante, danaa bëri lanteeg ñoom de, waaye maa leen di gañe. Lu ma leen di gañee mooy man du ma indi dara di wax ne moom laay jéem a rawee lu may yonent bi. Uksiruhum, danaa leen raw ci bëri lante bi, bihi ci moom yonent bi. Fa bayi sama njaay man, wa infaaqi ak sama dundale, moom la ñeexal. Lahu ñeexal na ko, lahu ñeexal na ko ar-ra'su, boppi xalal ji, capitalam yonent ko moom, wa ribxu bénéfice bi tamit yonent bee ko moom. Kon loolu mooy fa bayi lahu wa infaaqi lahu, comme lahu ra'su wa ribxu, te raas bi ci ngay jaayee, ribxu bi ci ngay infaqee. Kon lahu fa bayi wa infaqi lahu rasu wa ribxu, yaani lahu bayi wa lahu infaqi li anna lahu rasa wa lahu ribxu. Chitaa yi sama chitaa waxtu sedd, wa sayfi ak sama sayf waxtu mbooyo tàngoor wi, dahra di tëb jamono, lan laa ciy def? Zikru Muhammadin, tudd yonantu rek, fàttaliku yonantu. Man jamono lépp li may defee jamono mooy pour fàttaliku yonantu. Fa yanjaxu tey tuufu tey admet di réussir qasdi sama jubluwaay. Moo tax nag lu ma jublu, li may jublu fay baax, ndax sama jamono yëpp la yonantu laa ko moomule, te yonantu moom léppam baax na. Mu ne neex ma zalikumul neex ma baax na zalikumul notu boobu la tuufu jot sa bëgg-bëgg googu de amul lu ko gën kuy jotee bëgg-bëggam ci jox waxtoom yonent bi, jubloom yëpp yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Wax na ne woyam yi mu ne mooy samaratu awqaati xayaati wa xarsi wa tijaarati wa xisni wa manjaati. Xabaani may na ma muraadi sama càkkute fii ci moom, yonent bi may na ma li ma doon sàkku ci moom. Keneen wax ne wana xabaani muraadi qabla ilmi wa nachati, yonent bi daf maa may sama bëgg-bëgg njëkk may xam ak njëkk may sosu. Fa minni muraadul kulli wal kulle maanixi, yonent bi daf maa may li ma bëgg njëkk may sosu, njëkk may xam. Ñeneen ñëpp nag seen bëgg-bëgg di tukkee ci man. Xabaani muraadi qabla ilmi wa nachati fa minni nawaalul kulli, keneen kuy amati rek ci man lay jugee, ndax yonent bi lépp la ma may wal kulle maanixi. Fii mu ne xabaani muraadi, may na ma sama bëgg-bëgg fii ci moom. Bëgg-bëgg mooy lan? Mooy nahjan aw yoon muqawwaman bu dee buñ jubal. Ndax maa may suma bëgg-bëgg ci moom, li ma bëggoon ci moom mooy njub rek, te teg na ma ci yoonu njub. Sayaati yi xal sa na koo dikkal min nii tukkee ci man almatxu tagg, min baadihi tukkee ci gannaawam almatxu tagg. Waxtu wu ne nag moom may na ma li ma bëggoon ci moom, man it waxtu wu nekk may géwél bi koy tagg, du ma wàcc de. Bu demee ba yowmal qiyaamati sax bàyyi du wàcc. Bu demee ba yowmal qiyaamati mu ngi wax ne wa yasmau minni zikrahu wa madihahu yufaaxiru bi fil anbiya wa yuaaniqu. Mu ne buñ demee ba yowmal qiyaamati sax ba ñëpp taxaw, yonentu dana dégg ma koy tagg, muy puukareewoo yonentu yi di leen puukareewoo ci man, di dox koog man. Waaye bàyyi sëriñ bu baax la, xam nga may gi rëy na lool, waaye amul ci boppam de. Dafa tourné rek ne aqulu lahu sahbi, ma ne yonentu man kat am naa li may am ci yow, maa ngi nii ba foor ba lay tagg ba yowmal qiyaamati, maa ngi lay tagg ba foor ba àgg fii ba nga may lëngoo, waaye sama soppe yaa ngi ne nag sahbi wa ahla mawaddati, ñi àndoon ak man ñi ngi nii, ñi ma bëggoon tim ñi ngi nii. Loolu moom ku bëgg sax te àndoon moom yaa ngi ci biir. Aqulu lahu sahbi wa ahla mawaddati fa qaalat xulu sahba alxalili Tasaabaqu mu ne yonent bi daf naan ah yéen ñi bëggoon Xalil dugg leen aljanna ngeen rawante. Maa ci teg nag ne ku la raw ci mbëggeel mu lay jiitu, bu la ci kenn raw tey, ku la raw ci mbëggeel jiitu ante boobu duut ku la gën a gudd xel de, ku la raw ci mbëggeel moo lay jiitu, ku la raw ci mbëggeel moo lay jiitu. Xam nga bàyyi mbëggeelam ci yonentu amul wàcc. Xam nga ku dem ci xabru wàcc nga, war ngaa noppalu ñu ne moom mu ne idan sarafal waaruuna an dafni jussati baqitu bi ahyaa li yawmi liqa. Ñii suul, mu ne ñi koy suul buñ demee ba gas suuf si ba ne suul nañ Barhama ci suuf si, xanaa la waa ji doon way ne aqaab benn jigéen rek la bëgg bu ñuy wax may ziyaar, ñi suul ko, muy wax ne kullu haza fi turabi ah min haza, lii yëpp ci biir suuf si, ndaw suuf, waaye suuf si suuf si moo làq lu gara, waaye booba la ko waroon a wax. Ñii suul yonent bi waxul loolu, ñii suul Cheikh Tidiane waxul loolu, ñii suul Cheikh Ibrahima waxul loolu, ñii suul may ziyaar muy wax naa kullu haza fi turabi ah min haza turabi. Ñun abbu nañ bayteem boobu wax suuf si nii kullu haza fi turabi ah min haza turabi. Bàyyi na bu ñu may suul, bu ñu demee ba ne suul nañ Barhama ñi ngay dem, mu ne ma des di dund ci yonent bi ba bañuy dajaat ko. Kon bañ ko suulee noppaluwul, mu ngi dund ci yonent bi. Bañ dekkee yawmal qiyaamati noppaluwul, mu ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa hassinu sirsi, mu ne maa ngi rafetal samay këyit bi sifaati. Lu ma koy rafetalee mooy man damay jël këyit, nit jël këyit wax ci leneen, ma jël këyit def ci melo yonent bi, këyit googu kay dana rafet. Kenn mas kenn gën sa rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba Aïcha te tagg ko ne ko wa ahsanu minka lam tara qattu ayni wa ajmalu minka lam talid nisaau xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaau. Ku la gën a taaru bët masu koo gis, ku la gën a rafet jigéen masu koo jur. Dañ laa bind nga nekk ku ñu setal ci mbooleem ayib, mu mel ni rek dañ laa bindee nim la neexee, waaye Yàllaa ko bindee nim neexee Yàlla, booboo gën a mat sax. Loolu nag ay meloom melo yu rafet la. Bàyyi ne moo tax man samay këyit dama koy rafetal, lu ma koy rafetalee melo yonent bi laa ciy def. Nga tàppaat bi buñ ko peinturé peinture bu rafet dafay mujj rafet rek. Peinture bi bàyyi di peinturé ay këyitam nag mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa tarki tamaman lil qusuuri azunnuhu muhaalan fa rabbi daahu bi kulli marsin. Wa in kuntu lam uhsin madiha Muhammadin usawidu awraqan bi hubbika oni. Mu dem ne kenn du ma gis mukk ma bàyyi tagg yonent. Mu ne bu ma demoon sax ba mënatuma tagg yonent, mu ne danaa jël sama kayit, jël sama big ak sama daxa rek di def nii rek, daa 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 daa, jaar nii jaar nii rek, ne maa ngi jéem tagg yonent. Loolu nag boo demee jàng littérature am na loo xam ne am na benn mazhab boo xam ne daadaa lañ koy tuddee. Daadaa mooy comme ñu ne mooy xam nga da nga gis kuy wax ne diw diw waxam ji ay daadaa rek, waaye fekk am na ci yoon ci littérature mazhab boo xam ne daadaa lañ koy tuddee, moo xam ñoo xam ne bu ñuy bind dañoo wax ne duñ xalaat, dañuy bind nii rek, te dem nañ ba seen bind yi nekk lu foor ñu koy fay. Loolu nag Baye jàngale na ko ci tagg yonent bi, ndeke daadaa mën naa am ci tagg yonent bi, parce que jubluwaay bi moo ko def, moo koy def dem sax ba nga xam ne da ngaa rëdd rek jaar nii jaar nii rek mu nekk di tagg. Wali miqwalun, wali ñaan na ma miqwalun làmmiñ waxukaay bil Mustafa ci Mustafa la sinun bu fasaa qoxun bu leer boo xam ne arabiyatul qox, bu ñu waxee arabiya qox maanaam arab ju set wecc boo xam ne nii dugugutoon ci dugugut ci arabiya boo xam ne nii mawaali yi ñëw nañ dugal ci arab yi baat yoo xam ne du làkk arab. Am naa ci bu may tagg yonentu nag dama koy taggee wax ju fasaa ju wér yoo xam ne nii raxu dara. Wa maada ala Barhama, waaye lan moo war Barhama gis nii muy tagg alayka ci yow yaa Muhammadu, yow Muhammad. Lan moo war Barhama mu lay tagg, lu ko jot yow mi nga xam ne aynal madhi yaay jëmmi tagg, mu ne daf lay tagg. Feneen waxoon na ne maada ala Barhama yusbixu xaakiyan fuulun mafailun fuulun mafailun mada dahri laa yati bi xaqika maaxiya.
Qad asna alayhi rabbuna bi kalaami. Moom la wax ne mu ne Yàlla tagg na la ba pare, tagg la ci alquran ji nga xam ne moo gën a foor. Yàlla mooy nga xam ne moom walillahi almasalul ala. Yàlla tagg la, taggee la alquran ji gën a foor ba pare, Barhama ñëw ne daf lay tagg. Kon moom tagg bi lu mu ci jublu? Te taggeewu la kat lu may ay baat yoo xam ne ay baat yu limité, fuulun mafailun, mu ngi mel ni maanaam woy la rek, mu ngi mel doomee soola. Ndax loolu mën na laa tagg? Mu mel ni dafa fooral, dafa gis maanaa yi kaweeg maanaa yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi jaani bi alfaaz yi nga xam ne firiwul dara, ndax fuulun mafailun firiwul dara. Nga bàyyi dafa am ay làmmiñ yu muy waxee. Léeg-léeg mu wax la làmmiñ ñi tagg yonent yëpp seen tagg jotul suma tagg. Tey nag mu wax la man maa ngi tagg yonent te taggeewuma ko lu may fuulun mafailun nga xam ne amul maanaa. Est-ce que amul maanaa la bëgg a wax, wala dafa bëgg a wax ne maanaa yonent bi moo màgg ci kanam maanaa yi ba maanaa yi tekkeetul maanaa? Xam nga benn waay xasoon na benn waay, xasee ko ne ko sa maanaa mu ngi mel ni mustafilun failun, mooy ne kon loolu amul maanaa. Ibnu Rumi dafa doon xas benn waaye, mu ne ko wajhuka yaa amru, xam arab ngeen di jàng rek, wajhuka yaa amru fiihi tuulun wa fii wujuhil kilaabi tuulun. Boobu mën naa xas. Ah, yow daal sa xar kanam bi dafa gudd, sa xaj jëm xar kanamam dafa gudd. Loolu mooy jëlil. Foog ne daf koy niroo la xaj, mu ne ko xajal a gën. Wal kalbu waafin wa fiika gadrun wa fiika an qadrihi sufulu wa qad yuxaami an il mawashi wala tuxaami wala tusuulu. Xaj bi sax moom bu dafay sàmm ko loolu, te yow doo sàmm ko loolu. Xaj sax mën naa am mu ne mu ngay sàmm gàtt yeeg yooyu, yow mënoo sàmm gàtt, mënoo xeex, mënoo dara. Wa qad yuxaami an il mawashi wala tuxaami wala tusuulu wa anta min ahli bayti suu'in qissatuhum qissatun tatulu wujuhuhum lilwara izaatun lakinna aqfaahum tubulu mustafcilun faacilun fuculun mustafcilun faacilun baytun ka macnaaka laysa fihi macnan siwa annahu fudulu. Dafa indi bayt mustafilun faa'ilun fu'ulun mustafilun faa'ilun fu'ulun, kenn mënu koo firi. Loo jàng-jàng arab mënoo koo firi ne mustafilun faa'ilun fu'ulun li lay firi amul benn maanaa. Mu ne ko ni nga mel bayti bi daal ni mel noonu nga mel. Bàyyi tim di tagg yonent dem ba ci biir mu ne lu dal Ibrahima muy taggee yonent fu'ulun mafaa'ilun nga xam ne amul maanaa. Duun ne dafa bëgg a wax ne wéy yi amul maanaa, daf laa bëgg a wan màggaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kii tagg yonent jugut pour yokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara. Moo tax mu ne walakinna madhal maadihiina tashaffu yashfa'u li Taaha li ajli maqaali. Waaye ñi lay tagg tagguñ la ngir yokk la, waaye dañ lay tagg ngir rammoo ci yow. Moo tax fii mu ne wa maada ala barhama yusni alayka ya Muhammad. Lu dal Barhama mu ne daf lay tagg yow Muhammad, yow aynul madhi, yow mi nga xam ne yaay jëmmi tagg ci si boppam. Ku lay tagg ne daf laa mën a yokk, taggul la pour yokk la. Yow mi nga xam ne yaa man lahul fatxu yi nga xam ne yaa am fatxu, dégg nga, lahu moo ko jublu, waxut al fatxu lahu, lahu bi la jiital bi maanaa xusus muxassas lahu. Safaa'i sama sell ak waxtu, wa unsi ak sama wéttaliku, in xalawtu ndam wéet naa li zikrihi ngir fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ay sa bismillah. Mu ne sama waxtu nag mu ngi sell, maa ngi wéttaliku waxtu woo xamee ne damaa wéet ngir tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa man raama ku sàkku ta'niisal muhibbi marhaba, ta'niisal muhibbi wéttaliku bëgg, lahu ñeel na ko waxu toroxtaane. Xam nga ku nekk bëgg na ku ko wéttali ba mu des kuy wéttali koo soppeem. Kuy wéttali koo soppeem, ku ñëw pour wéttali la dafay foog ne mu ngi lay wéttali, waaye mu ngi naxal sa jaww. Bàyyi nag ne man maa ngi wéttali ko waxtu wu ma wéetee di fàttaliku yonent. Ku ñëw ne danga may wéttali toskare sa, ndax man am naa wéttal, xanaa yow da ngay ñëw pour nëxal sama jaww, waaye man am naa wéttal. Salaatun wa taslimun, julli ak nuyoo gu màgg. Waxut as-salaatu, waxut wa taslimu, te xam na arab, waaye daf koo boyal, daf koo def nakira, deful ko nakira ngir ne lu ñu réere la, waaye daf koo def nakira pour mu nekk lu màgg. Salaatun julli gu màgg, xamoo fu mu em, azimatun kabira, mënoo ko taxdid. Taslimun bu màgg ba tey bu em noonu, ala xayri hashimin, nekk ci gën ci bani hashimin, wa alin ak ñoñam, wa asxaabin ak saxaabam, biha ci julli googu yëjtali Lay fenke ar ruuxu gi lay amee aljala, lay amee tëjëli ba nga xam ne dana mën a dékku maanaay xadaraat. Allahumma salli.